Auzu billahi alshamii alalim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk internet yi, ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokk Zeynul Abidin Sy Tijani moo ñëwaat ak yéen ci vidéo yi mu leen di baaxee, tabaarakallahu. Ba tey ñu ngi ci lii fi Quraysh, ndax tàmbali woon nañ ko, ñu arrêté woon ko. Ay mbokk wooñu ne ñu sëñ bi nag boo leen ci amaatee yeneen ngeen dolli. Kon ba tabaarakallaahu dinañ ñëwaat ak yéen ci ay baat yu baree bari. Ma ñëwaat ak yéen ci wa amanahu min xawfin. Képp koo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci bërëb bi nga nekk wala réew mi nga nekk, ñu lay xeex, nga nekk ci ay jafe-jafe ba tiit ba jaaxle ci sa mbiru bopp, ba xamatoo nooy def, amoon ndimbal, ngir Yàlla tëjul 7 fan nga liggéey li ma lay wax ni. Dangay liggéey ginnaaw bi nga jàngee faatiha, jàng salaatul faati wa salaatu ala nabi boo man, nga def li may wax nii. Nga zikkar wa amanahu min xawfin, nga zikkar ku limam te mooy 919. Boo paree nga zikkar maliki yawmi diin mooy 241. Nga zikkar ismu jalal ahamun saqun xalaun yesun 644. Boo paree nga wàccee seen lim ñoom ñëpp, boo ko wàccee dalay jox 1804, nga zikkar ko ci yaa latif. Wa amanahu min xawfin nag moom laa leen bëgg a tojal lu tax mu yéeme. Boo jëlee maliki yawmi diin di 241, nga jël ismu jalal di 644, ñoom ñëpp nga boole seen xaraf, xarafu wa amanahu min xawfin wa xarafu maliki yawmi diin ak xarafu ismu jalal, ñoom ñëpp dalay jox 34 xaraf, moo lay jox limu wa amanahum min xawfin te mooy 919. Moo tax mu yéeme, tabarakallahu. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a abonné ci sunu chaîne bi. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.